Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, am mbégte lool tey di samedi 12 ci weeru octobre bi la ci atum 2024, ci seen émission entretien spécial, comme niñ koy faral di amalee saa su ne. Tey nag ñu am mbégte lool dalal Lamignou Darou, nekk kenn ci parti bile di parti Pastef. Lamignou, ñu ngi lay nuyu bu baax, am mbégte lool tey nga ñëw Sans Limites TV.
Jërëjëf Alburax, maa ngi lay delloo nuyu, di la delloo ziar bu baax a baax. Man tamit aussi maa ngi am mbégte ñëw gi nga xam ne ñëw naa ko fii ci Sans Limites, parce que bari naa fi ay xarit lool, te Yàlla dogal na ñi ngi fi doog a ñëw tey. Te ñëw googu ñu fi ñëw tey ci yow la jaare, kon ñu ngi la koy sant bu baax, mais di ci sant Yàlla bu wér a wér. Di ñaanal mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre yépp, waaye di wax lépp loo xam ne dañ ko fi waxtaane, Yàlla nekk njariñal Sénégal, Yàlla bu ñu fi wax lenn loo xam ne dañ ñu koy xeebe.
Amiin yaa rabbil alamin. Jërëjëf. Alors la ñu koy tàmbale nag du sax bilan, waaye seetlu depuis l'arrivée du duo Diomaye Sonko ci nguur gile. Boo amoon benn taxaw seetlu booy def ci ni ñu yoree réew mi, lan lay doon?
Waaw, taxaw seetlu bi may def ginnaaw mbégte ak bànneex gi nga xam ne am naa ko ci. Maanaam am fierté, maanaam ñàkk réccu xeex bi nga xam ne doon naa ko ci def ak énergie bi nga xam ne doon naa ko ci def. Maanaam dama gën a am fierté ba nga xam ne bu tey doon démb dama koy defaat. Parce que instant bi damay yëg ne maa ngi dëkk ci réew, te dañ doon wax Sénégal du réew. Mais maa ngi yëg ne maa ngi dëkk ci réew. Parce que ni ma koy yëgee mooy maa ngi gis ne justice mi ngi am. Kon loolu dafa bokkoon ci li nga xam ne dama koy xeex. Maa ngi gis ne aussi li ñu bokk muy alal réew mi, maa ngi xam fi ñu koy jaaralee. Te loolu dafa bokkoon ci li nga xam ne dama koy xeex. Ak liberté yi ak lépp loo xam ne réew da koo war a doxe, loolu maa ngi ciy sentir sama bopp bu baax. Ak population ba ñu ci bëri tamit ñu ngi ciy sentir seen bopp. Ñi nga xamante si nii jub, jubal, jubbanti moo leen ñor. Waxuma ñi nga xamante si nii dañoo nekkoon di gutangaat ak di noos. Ñooñu moom mbir yi mën nañ cee bañ a gis seen bopp, parce que niñ doon doxee loolu réew du ko doxee. Ñi nga xam ne nag dañ doon xeex ngir réew mi tege ci yoon, ñooñu ñëpp ñi ngi gis seen bopp ci réew mi. Mu nekk diwoo boo xam ne diwoo bu ama ama am solo la. Boo xamante si nii yaakaar naa bi nga xamante si nii joxañ nañ président Bassirou Diomaye Faye, wax ñu parrainel ko, même ci biir Pastef am na ñu doon jéem a kii, mais bi ñu demee ba ci biir xam nañ ne choix bi mooy choix bi nga xam ne moom moo gën. Bi nga xamante si nii le président Bassirou Diomaye Faye, ñu bëree bëri dañ ko doon sànni xeer, amul charisme, mel ne charisme lu ñu nekk la, amul nangam, amul nangam, naka lay toogee ak Joe Biden, naka lay toogee kii, naka lay toogee kii. Léegi boo xoolee le président Bassirou Diomaye Faye, bi ñu ko falee ba léegi, jàpp naa ne président bu am charisme comme Diomaye Faye mësta am ci histoire Sénégal. Ci ñi fi jaar ñëpp, li mu fi waneegun ci 6 mois yi, amul kenn koo xamante si nii wane nga ko ci taxawaay boo xamante si nii am na ko ci Sénégal, waaye ci taxawaay boo xam ne am na ko ci extérieur, ci taxawaayu am fulla, maanaam delloonu ba képp koo xam ne ab sénégalais nga, ngay am fierté ci sénégalais googu nga xam ne moom nga doon. Kon loolu dañuy gis ne duo boobu lu ama am solo la te lu ñàkkoon a bañ a def la. Ba pare ñi gis état boo xamante si nii ni mu jegee population bi, mosuñoo gis état boo xam ne jegee na noonu population bi. Muy ci ministre yi, muy ci DC yi, ku ci nekk liñ la dénk yaa ngi xool fan nga ci mën a jaar ba ñin la dénk nga mën a fexe bay xam li ñu dund ak yan besoin lañ soxla pour nga mën koo saafara. Loolu nin jegee population, mosuñoo gis gouvernement bu jegee noonu. 6 mois boobaak léegi li ñu wàcc ci terrain bi, gars yi toog nañ 10 ans te wàccuñu ko ci terrain bi. Loolu population bi ñoom ñoo ko wax, parce que fii yéen ñi nga xam ne yéenay def reportage, boobaak léegi noppaluwu leen. Su fekkonte ne fu ñu leen woowee ngeen jóg, du ngeen ma mën a toog toogati ci seen studio yi. Parce que fu nekk ngeen di dem. Tey jii boo xoolee programme yi bari na ci ministres yi ak DC yi, amuñu samedi, amuñu dimanche, chaque jour dañuy liggéey. Loolu nag réew mi, képp koo xamante si nii yaa ngi am bët xëpp di xool, xam nga ne réew mi tege na ci raay boo xamante si nii suñ continuer nii avancé, balaa ay at yu néew li ñu naqari woon ci Sénégal lépp dañu neex. Ndax fi ñu ko teg mooy jub, jubal, jubbanti, te ñetti baat yooyu boo duggoon ci alxuraan moom rek nga cay fekk. Kon maa ngi leen wax ne ànd bii muy diwoo bii, xam nañ ne kenn mënu koo yàq, waaye na gën a continuer fexe ba nga xamante si nii président Ousmane Sonko dañuy tënku ci ay ndigalam rek, ndax ay ndigalam mooy li nga xamante si nii mooy li baax ci Sénégal. Ñun ñëpp buñ ci maasee dox ci ni nga xamante si nii noonu la tracé yoon wi, ndax mbir mi metti woon na lool, mënuy tegal pas par pas, ñu ciy teg ay tànk di dox di dem ba àgg fii ñu àgg. Loolu nga xamante si nii moom lañ doon def ba agsi fii ñu agsi, dañu war a fexe naka lañ koy gën a jëmbate, naka lañ koy gën a dëgëre, naka la ñuy gën a suudewoo ci ginnaawam. Parce que Sénégal.
Bu ñu xamoon président Ousmane Sonko comme ni ñu ko xamee, wër na alxuraanu karim, lépp loo xam ne wax na ko, ñëpp dañuy jaar ci ginnaaw, ndax yéene ji nga xam ne am na ko ci réew mi ak gis-gis bi, vision bi, sori gi mu sori ak fi nga xam ne fi la bëgg réew mi àgg fa. Suñu ko xamoon dëggantaan, maanaam lépp loo xam ne wax na ko rek, ñun ñëpp dañuy maase def ko, parce que loolu mooy avancé loo réew mi. Moo tax man moom diwo bi dama cee sant Yàlla bu wér, parce que maa ngi yëg ne Sénégal am réew la, maa ngi am fierté ci dëkk Sénégal gi ma dëkk. Mais bi fi ñee nekkee, amu woon yéene sax toog Sénégal, te am naa yéene fi mu toll nii.
D'accord. Alors yow, ni nga amee yëg-yëg ne yaa ngi door a dund ci réew mi, am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw temm na ñoom bañ fi ñëwee ak léegi defuñu fi dara. Fa mel ni yëf yi dafa gën a sax jaxasoo. Lan nga leen di wax ci li nga xam ne ñoom ñu ngi koy faral di wax saa su ne?
Waaw, ñi doon wax naan, ñiy wax naan defuñu fi dara, mooy ñu jubadi ñi. Maanaam ab jubadi moom daa bari ci réew mi. Te gis nga, am réew soo ko bëggee doxal ci jub, jubal, jubbanti, ku dëng du ko arrangé. Réew mi fi mu ne, képp ku dëng ni muy doxee du la arrangé. Ñooñ ñooy toog ci banc de touche yi di wax, mais ñu néew la ci population bi. Ñu néew la ci population, parce que 54% moom moo fal président Bassirou Diomaye Faye. Te le 17 ba la ñu jëm, incha Allahu rabbi, da nga gisaat lu raw loolu. Kon li ñuy wax nii ñoom ne réew mi jaxasoo na, daa metti, ci élection yi ñu jëm ci lañ koy natt. Te buñ yàkkamti, te incha Allahu rabbi sénégalais yi danañ ci tëg bët, parce que sénégalais yi dafa am loo xamante si nii moom la ñu amoon envie.
Mooy?
Maanaam nit bu joteeg man nekk ci nguur gi, su ma ko yóbboo ci yoon, bu ma amee dëgg ñu jox ma dëgg. Te loolu moo amul woon ci Sénégal, te ñu ngi koy sentir. Tey jii nii da ngay gis ñu ne validé nañ candidat Barthélémy Dias. Bu doon ci jamonoy Macky Sall, kenn du ko validé.
Ndax lan?
Parce que loolu la bëgg, te lim bëgg la ko justice di defal. Te boo xoolee fii boobaak léegi, da ngay gis ay opposants yoo xam ne dañ leen di woo ci ay kaddu yoo xamante si nii ku ko mas a wax ci jamonoy Macky Sall, duñ la sax convoqué ngay wuy ci. Dañuy ñëw dajji sa bunt.
Jël si la.
Jël si la, yóbbu la. Léegi yow ñu jël si la, laaj la, def la sans suite. Loolu kenn mësu koo gis. Pourquoi duñ apprécier yooyu? Yooyu lañ war a apprécier, parce que réew bu amul justice du mën a dox.
Très bien.
Parce que man ak yow nii nu séqe plateau bii nii, dafa am yoon woo xam ne moo ñu tëkk dox suñu diggante. Saa bu demee ba loolu jóg fi, maanaam day doon ku man sa moroom duma. Kon justice dafa nekk loo xam ne lu am njariñ la. Te mi ngi teg ay pas di dem, te ku ne xam ne ni jéego yi dana gën a yokk. Tey jii man sama xel dafa dal ci justice. Am na ñu ñu fa yóbboon, bi ñu génnee dañ ne ñoom seen xel dal na ci justice.
Très bien.
Boo xoolee liste yi ni ñu ko doxalee tamit aussi, amul ku ñuy seppi, amul ku ñuy kii. Tey jii président Ousmane Sonko bi nga xamante si nii avant muy àgg Conseil constitutionnel, bi mu demee DGID lañ koy wax xaw ma. Bi mu demee ñu war koo jox ay parrainage, dañoo lànk ne duñ ko jox. Te duñ Conseil constitutionnel, DGE. Bi mu demee fële ci fi Cheikh Issa Sall nekkoon, bi mu demee dañ ne duñ ko jox kitaas.
CDC.
CDC. Yooyu te demagul Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel mooy atte. Loolu lépp dañ koo xañoon président Ousmane Sonko. Te li taxoon ñu di ko doon def, mbégteem ñee rek lañ ci sàkk woon, te loolu fexe nan ba mu dañ. Ba réew mi justice bi ñëw na, ñi ngi fexe lépp loo xamante si nii nit ñi ñoo ko bokk ñu mën cee jote. Ndax ku ne xam ne fi nu fekk réew mi, parce que réew mi dañ ko yàq depuis 1960 ak léegi. Maanaam gars yi ñooy jàmbaar rek, mais réew mi nii nu neexee nii sax waru ko woon a neexe. Waaw, ñooy jàmbaar di ay der yoo xamante si nii dañuy liggéey sax heure boo xamante si nii waruñu koo liggéey. Dañuy liggéey suba, di liggéey ngoon, guddi ak bëccëg, parce que ñun dañuy wàcc terrain bi. Yow da ngay wàcc terrain bi, mais ki nga xamante si nii day toog fii xamul lu xew, nga xam ne moom lenn la tàmmoon mooy toog muy dox, nga toog ñu daggal la ab salaire ci benn direction di la fay chaque mois te dee doon xëy. Kooku bu loolu dakkee, robinet yee tëj, ñu ci bëri ñuy wax seeni robinet ci boppam moom lañ ne kacca tëj ko te dootu ubbeeku. Boo ñu déema liggéey, ku ci am diplôme ñu war laa jël, boo ko dugalee danañ la jël te duñ ci xool xàjj ak seen. Parce que li ñu woote ñoo mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Très bien.
Loolu lañ woote. Wootuñu l'homme qu'il parti à la place qu'il parti. Tappale yooyu moom moo fi jóg. Léegi nag ñiy tappale ñooy toog ci banc de touche yi naan réew mi daa jaxasoo. Réew mi jaxasoowut, réew mi ngi tege ci ordre.
D'accord.
Te buñ génnee élection dana gën a tege ci ordre, incha Allah.
D'accord. Alors ñu ñëwaat tuuti ci yenn ci ay ministre wala sax DG, ginnaaw conférence de presse, yenn kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati ci ay scandale ci ñi fi nekkoon. Récemment ñu ngi dégg, ñu baal ma, le ministre El Malick Ndiaye. Démb le directeur Dakar Dem Dikk Assane Mbengue kazalika. Li ni mel, je pense que am nga benn jàngat boo ciy def Ku wax rek da ngay jàpp ni foofu la mbir yi gën a doyee waar ka feneen.
Non, maanaam gis nga réew mi, maanaam ñi nga xamante si nii ñoom la jaaxal wala ñoo ci jommi, mooy ñi nga xamante si nii daawuñu dégg président Ousmane Sonko. Boo xoolee patriote yi, bu gaa yi waxee par sax amuñu loo xam da leen ciy bett. Parce que loolu lañ xamoon ba tax ñu sóobu ci combat bi. Kon ñun xamoon nañ li xew, mais bi ñu duggee dañoo gën a gis lu gën a pire, parce que booba dugg ñu woon ci biir. Parce que booba li doon xew mi ngi doon def fàng daj, ñëpp di ko gis. Mais boo demee nag ba jël rek ngay dugg ci biir nag, ci ngay gën a xam li xew. Moo tax ministère yi koo ci gis boroom kër yu ñuul kukk lañu woon, ñoom ñëpp a bejjaaw. Gis naa Birame Souleye daa bejjaaw ba weex tàll, te dara taxu koo bejjaaw lu dul problème yi nga xam ne Omar Sall def na ko ci ministère boobu. Maa dem gis fa ay contrat yoo xamante si nii Omar Sarr a ko signé, te amul benn ministère boo xamante si nii war naa signé contrat. Waaw, warta signé contrat, parce que ministère bi nga xamante si nii moom lañ jox loolu bokkut ak Omar Sarr, bokkut ak ministre des mines. Waaw, ministre bi nga xam ne moo yor wàllum emploi moom moo war a signé loolu. Kon léegi ministre bi koy signé kooku, yow ku ñëw rek nga laaj ko yow foo bokk, mu ne la diw, sa carte de membre de politique, nga ne ko diw, mu jox la, nga dem tëdd. Ngay dem ngay xool ay direction yoo xamante si ni benn oto fay nekk, ñu war a jël benn chauffeur. Ñu dem jël fa cinq chauffeur, yeneen quatre chauffeur yëpp tëdd seen kër di nelaw, bu weer dee ñu viréer leen seen xaalis. Tey jii boo xoolee li nga xamante si ni El Malick wax na ko ci aéroport bi, sa yaram day daw. Ay sérieux, ay sérieux, ñu def ay scandale yoo xamante si nii foo ko natt weesu na ko. Ba pare ki yoroon foofu ba pare ne ñuul met daw bëgg a taxaw fële di wax. Soo amee lay wax da ngay entrer ci dëkk bi wax ko fi, parce que fi lañ koy lijjantee. Ay scandale yoo xam ne doo xam nu mu toll. Tey jii ñi ngi ne la Cheikh Bamba Dièye li nga xam ne yaxanal na ko foofu parce que jege na 63 milliards. Tey jii nga dem ci SOMISEN, Ngagne Demba Touré, mu ne la bi mu ñëw ci kees gi 15 millions la fa fekk. Bi mu toog ak lay fexe na yóbbu ko 400 et quelques millions ci ab diggante bu ndaw. Tey jii bari na ay direction yoo xamante si ni dañ koy nommer nit, yow doo xam boo xam direction bi amoon na wala amut. Bii Ngagne Demba Touré nekk, kenn xamul woon mooy lan.
SOMISEN.
SOMISEN.
Majeure partie des Sénégalais xamuñu.
Xamuñu ko woon.
Seen quand même.
Ak am solo gi nga xam ne am na ko solo. Surtout bi nga xam ne wàcc nañ terrain bi bërki démb bi ñu demee Mbaba Garage ci côté Bambey, wàcc ci terrain bi. Nga xam ne bu ne laa foofu am na phosphate, da nga naan non non, te bañ ko tàmbalee exploité kenn xamul kañ la, mais dañ koy nëbbu askan wi. Léegi nag loolu il faut que ñu wan ko askan wi, wan scandale yi nga xamante si nii moom lañ def. Imagine li nga xamante si nii moom la DG Dakar Dem Dikk bi wax. Deux avions 30 millions, foofu fan la jëm?
35.
Xanaa yow mal xiyaam sax boo ci duggee ab avion doo fay loolu. 35 millions, 35 millions. Ay nga wut ay affaire, ñu defaral la ay tisiti politicien.
Yóbbul la ko.
Yóbbul la ko, nga ne Dakar Dem Dikk na fay, leneen ak leneen nga ne na fay. Te Dakar Dem Dikk ku ko xam xam ne ci lim daan jëlee mooy ci yaama neex, ci yaama neex la doon jël. Parce que ni mu doon jëlee ci wàllum parti politique.
Ñëwal, xëccal tuuti micro bi mu ñëw ci man nii tuuti.
Waaw.
Voilà, très
Ni mu doon jëlee ci wàllum parti politique, loolu moo jaaduwut. Diw sama militant rek naa ko jël. Làmmiñu daaru aw làmmiñam rëy na. Yàgg naa nekk ci réseaux sociaux yi di xeex. Amul benn compétent, amul benn diplôme, naa ko jël. Néewuñ la bul dimbali làmmiñu daaru. Mais soo koy dimbali, na nga ko dimbali ca lam xam ak ca lam man.
Très bien.
Parce que am na ñu doon xeex ci ñun ñoo xam ne ay commerçant lañ. Ci li nga leen war a dimbali ci mooy ca commerce ba. Ñi nga xam ne seen métier, nga dimbali leen sa seen métier. Mais waroo jël benn làmmiñu daaru boo xamante si nii li ngay liggéeylu moom du ko def, ba pare du xëy si aussi, nga dem jël signal ko ab contrat, mu continuer place am di liggéey waaye di fayee ko par mois. Loolu moo yàq réew mi, mooy alal ji nga xam ne wax nañ ne kenn xamul fu mu jaar, foofu dong la jaar. Parce que dañ koy fay ñoo xamante si ni liggéey wuñ. Tey jii démb dama dem Kokki, parce que man du ma toog, man fépp laay dem ci Sénégal, man fépp, man awma ay kii, bu ma génnee fii damay dem feneen, man awma arrêt.
Daje nañ ba Mbàkke Baar yi.
Fépp laay dem. Démb Kokki laa yendu.
Très bien.
Bi ma demee ñu ne ma gis nañ ay nit yoo xamante si nii daawuñu xëy toog muy dox. Te dañ leen doon fay weer. Fan yi gis nañ ne ñu ngi soli tëddi. Xool loolu ni mu doy waar, nee na mësuñu leen a gis ñu sol tëni. Mais fan yi gis nañ leen ñi ngi sol tëni. Man leen ku solul tëni dee.
Parce que alal ji moom danañ ko leeral, te ñi nga xamante si nii ñoom lañ ci doon fay ñuy toog muy dox, boo ñu def attention, parce que réew mi lépp loo def am na responsabilité boo xam ne moom nga ci jël. Parce que man su nu ma fayee, mu leer ma ne liggéeyu ma, ma di ko lekk, man leer na ma ne man ab complice laa.
D'accord. Alors le DG Assane Mbengue dafa am leneen loo xam ne itam wax na ko. Je pense que même bu du ci yenn direction yi, am na moom ci direction am. Mooy yenn xeetu syndicat yoo xam dafa am. Ñu di ko politiser. Dafa amoon te ba léegi dafa desandi.
Dafa des.
Te nee na mbir ma fa am itam dafa am ñenn ci ay politiciens yu fa laxasu. Am na ñu fa nekk, comme ni ko le ministre waxee woon la fois passée, plus de 2814 CDI. Comprendre nga léegi yenn ci ay direction yoo xam ni politique dafa laxasu. Vous en tant que jeune, naka nga gisee mbir mi ak naka ngeen di def ba yooyu jeex fi?
Waaw, man ni ma gisee mbir mi moom mooy ñu doxal jub, jubal, jubbanti. Parce que jubbanti moom ci loo xam ne dafa dënk mënta ñàkk a metti. Des fois bu fekkee da ngaa damm sax ñu di la xëccaat ak a bës, faaw muy metti, waaye metti googu liñ ci jublu moom mooy nu mbir mi doxe. Moo tax dañuy encourager Assane Mbengue ci liggéey boobu nga xamante si nii mi ngi koy def foofu ci Dakar Dem Dikk, waaye courage gi nga xamante si nii am na ko génn wax ak sénégalais yi li nga xam ne moo fa am. Parce que xam nañ ne foofu ay ndëngte la feese dell, te bari na ay syndicalistes yoo xamante si nii maanaam ay tappalekat lañ, ay politiciens la ñuy doon yoo xamante si nii bu ñu ñëwee dañuy fexe nañ lay tegee pression pour que nga mën a ànd ak ñoom ci lobby yooyu nga xam ne dañ koy def. Ñu koy wax Assane Mbengue, ñooñu bu leen mës a déglu, bu leen mës a déglu, parce que ay tappalekat lañ, te tappale moom lañ xeex ba dàqoon leen fi, jële leen fi. Kon fi nga teg sa tànk bu ko teggi, na gën a dëgër. Képp koo xam ne dañ laa jël ci loo xam ne tegewul ci yoon, nañ la fa jële. Képp koo xam ne dañ laa teg ci place boo xam ne waroo faa toog, nañ la fa teggi. Parce que dafa am ay jeunes yoo xam ne dañoo bari ay diplôme, bëgg a liggéey, war a liggéey, te amuñu lu liggéey, te li leen xañ pour ñu liggéey mooy amuñu mag mu nekk ci gouvernement, amuñu baraalon politique wuñ. Te ci réew mi leen dëkk, jànge fi, war a jariñ Sénégal. Te loolu jamonoy Macky Sall boo deful loolu doo liggéey. Léegi nag ñooñu noonu il est temps ñu jot seen wàll ci réew mi, maanaam li nga xam ne mooy seen àq ak seen yelleef. Te li leen ko mën a jox mooy ñi nga xam ne dañoo jël place yi jàmbur yi ñu tegg leen fa, parce que am na loo xam ne bu dee amoo capacité liggéey fa, waroo fa toog. Bu fekkee ni la jëlee jaarul yoon, waroo fa toog. Dañ la war a teggi. Après ñu jubal jubbanti, bu ko defee bu Sénégal doxee ñëppay doxle. Parce que réew mu jub daa neex. Réew yi nga gis ñu développé yépp dañoo jub tege ci aw yoon. Waaye Sénégal ku ne xam ne ni mu doon doxe mënta ànd ak réew mu développé. Ñenn ñi rek ñooy développé di noot ñeneen ñi nga xam ne amuñu doole. Ñun amuñu papay ministre, amuñu papay DG, amuñu papay PCA, amuñu papay politicien. Mais réew mi nag ñun ñoo ko bokk. Te dina am droit li nga xam ne mooy suñu àq ak suñu yelleef ñu jot ko. Te nin ko mën a jotee mooy ñi nga xam ne jox nañ leen ay direction comme ni ko Assane Mbengue defee, ñu defee ko noonu. Mooy maanaam saytu kër gi naka lay doxe, saytu lan moo fi jub, ñu xool nu mu gën a jube, xool li nga xam ne moo fi dëng, ñu xool nun ko jubbantee, parce que loolu moo tax ñu teg leen fii. Te Dakar Dem Dikk dafa bëri ay ndëngte, te ñu ngi koy wax ne ñu ngi ci ginnaawam ñun. Ñu ngi ci ginnaawam parce que projet bi dañ ko fal ba pare, dañuy aar projet bi. Ci lépp loo xamante si nii jar na ko, ci lépp loo xamante si nii daal ak njub la, lu mu jaral gaa yooyu di wax ay syndicat la, na ko jaral lu ko raw pour mu jub, parce que dañu fi teg pour ñu jubal. Teguñu ñu fi pour ñu dëngal. Syndicat yi dafa bëri tappalekat, parce que bi nga xamante si nii dem nañ ñoom, am na syndicat yoo xam ne bi ñu demee ci Birame Souleye, xam nga lu ñu ko doon wax? Ne ko xam nañ ne ñii li ñu leen jële jër yoon, dañuy toog muy dox, waaye dañ la ko bëgg a ñaan ci njekk. Nga xam ne man ci njekk man defe woon naa ne Macky Sall yóbbaale na ko. Ñu koy ñaanaat ci njekk, maanaam tappale gi mu saxal ko ca ministère ba. Loolu sëñ bi lu ko gën a ñaaw ak lan moo ko gën a bon. Sénégal daal lii nga xam ne Assane Mbengue def na ko, ñu ngi wax na direction yépp génn def noonu, lu jubut ñu jubbantiku, lu fa dëng ñu sànni ca àll ba, parce que looloo tax ñu fal leen. Te lépp loo xam ne fekk na leen ci ñun danañ ko ànd ak ñoom, danañ ànd ak ñoom xeex bi incha allah.
D'accord. Alors ñu fàttaliwaat internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel que nous sommes en direct ak ki nga xam ne moom mooy Lamignou Darou, moom la ñu dalal tey. Ñu dellu ci beneen ponk boo xam ne itam.
Lëmbee na réew mi. Démb ñu ngi gis Abbas Fall foofee ca division spéciale cybersécurité, mu doon porte plainte ginnaaw coow li nga xam ne dañ ko caa boole, te moom nee na yëgul tiñul ci ki nga xam ne moom mooy Jean Michel mi nga xam ne moom mooy le plus jeune DG. Il n'a que 29 ans ci nañ koy tuddee noonu. Coow li bari na lool ci moom. Je pense que am nga benn réplique boo war a def ci moom itam ak taxawaay bu ngeen ci war a am. Naam, démb ñu ngi doon dégg itam ki nga xam ne mooy Sadikh Top.
Waaw, xam nga kii nooxóor yi muy dëmm yi. Biñ ñëwee dañoo gis Jean Michel ak ndawaay bi, ñu defee ne yax yi daa nooy. Jean Michel yax yu dëgër këcc la yor.
Moom Jean.
Waaw. Moom mënoo koo yëy. Ñu ne dañuy yëy booy bi, mais du sotti. Léegi nag suñu ñëwee fëgg fëgg affaire bi dëgër, dañuy dem di jël ay manipulateur kat ñu toog ci plateau yi di waxal nit ñi loo xam ne du dëgg, te buñ leen porter plainte ñu reculer. Loolu moo tegewul fenn, parce que réew mi dañ ko jël ci yoon bu metti, te biñ koy jël dañoo am yéenay defar ko, te ci yoon woowu lañ tege.
Très bien.
Maanaam Jean Michel bu nekkul woon ci dëgg, man ma xam ne nekkul ci dëgg, xoola maa ngi njëkk a taxaw jàkkaarloo ak moom. Mais ñii liñ fi indi dara da cee taxawut. Dañoo gis booy bi ñu teg ko am yambar, te booy bi du am yambar, parce que ni nga xamante si nii, parce que dafa am ay entreprise sénégalais yoo xam ne léeg-léeg ñooy yàq deru entreprise. Parce que dañuy dem fële lëkkaloo ak entreprise tubaab di def ay marché yoo xam ne ay marché fictif, di gonfler ay chiffres. Suñ demee nag ba directeur bu jub ñëw saytu loolu ne kooku mënuma liggéeyateeg moom ci lii. Nii lay liggéeyee. Ñu xam ne loolu la, mu jël ab xaalisam tuur ko ci ay manipulateur kat, ñu wër rajo yi ak télé yi pendant 2 mois di yàq der. Bëgg koo jël def ko thème de campagne, te loolu ce ne passera pas, parce que duñ ko seetaan. Parce que làmmiñ du lekk moroom mi te ñur.
Très bien.
Te ñoom xam nañ ne ëpp ñu làmmiñ, te xam nañ ne lépp loo xamante si nii lu jub la ñu di ko xeex, ci ñun lay njëkkee. Ñoom dañoo waroon a rusa toog sax di wax loolu. Gone gu ndaw goo xam ne sii dafa fekk maanaam marché bi mu fekk Sénégal war ci dugal xaalis bu bëri, mu wàññi ko. Kooku dañ ko war a tàcc. Waaye mu fekk mbir yi war a nekk 1500 villages, mu yóbbu ko ba 1400 et quelque, wàññi coût bi nga xam ne Sénégal moom la ci waroon a perte aussi. Mu wàññi ko. Man démb bi may jaaree diggante Touba ak Darou Mousty, romb naa village boo xamante si nii ba ma fay mujj a romb amul woon ay poto lampe di tàkk. Solaire yi ñoo fa amoon, te gis naa courant ba dugg ca kër yi te matut 10 kër.
Très bien.
Te ci loolu rek la jógee. Kon li ñuy wax nga xamante si nii gars yi def nañ ko, kooku nga xam ne moom bu fenee rek day daal daw ne exil. Exil bii moom dana yàgg moom. Adama Gaye.
Adama Gaye.
Exil bii dana yàgg, parce que bii 50 ans, 100 ans la ñu toog fii. Te moom dama ko bëgg a xamal ne li xewoon daa xewatut. Abass Fall la waxal lu du dëgg. Abass Fall jël ay responsabilité am. Dem porte ko plainte moom ñi nga xamante si nii ñoom la ci àndaloon. Liy warteefam bu dee góor Yàlla la, mooy mu ñëw ñu dem tribunal mu leeral, parce que ñoom xanaa du leeral, parce que leeral kenn du ko leerale ci micro yi. Leeral dëggantaan ci justice la waree. Léegi bu fekkente ne Abass Fall mi nga xam ne moom la ñu jéem a tuumaal di yàq deram am na courage pour dem yóbbu mbir mi ci yoon, li nga xam ne ñoom bu fekkee li ñuy wax dëgg la, bu fekkee ay góor lañ, bu fekkee ñu bëgg Sénégal lañ, mooy ñu wuy ji Abass Fall fi nga xam ne fa la leen di woo. Mais pas ñu continuer toog ci plateau yi wala ci internet bi naan ay réewum dictateur. Réewum dictateur amu fi. Dictateur Macky Sall la ko doon def. Dictateur bi mu fi am boobu ñoom ñemewuñoo jàmmarloo ak Macky Sall. Boobu dañ ñu fee bàyyi ñun gone yu ndaw ñu toog bitim réew di tux seeni sasa, di ànd ak seeni jigéen yuy taxawaalu. Ñu xeex ba xeex bi sotti, ñu ñëw ci aéroport bi di tàllali loxo di def nii ne ñoo am ndam. Fekk seen sénégalais bi moo xeex ak Macky Sall ba dàq ko mu génn dem Maroc toog fa. Mu ñëw moom Adama Gaye, entreprise bu ne mu fëgg fa di wut ay marché. Munu koo am, mbir mi dëgër, mu ne naa sànni xeer saltel, mais je ne passera pas, parce que sénégalais yi léegi ñoo amatut ay complexe ci ay Adama Gaye ak ay Cheikh Yérim Seck. Bu njëkkoon day def émission nga dem di ko jéem a kar, yooyu ñoo fi jeex. Karatuñ leen, xoolatuñ leen, seetlootuñ leen, parce que dem nañ ba xam ne dañuy manipuler, dem nañ ba xam ne dañuy fen. Sénégalais yi yow wan leen ginnaaw. Léegi naka la ñuy salteelee nguur gi? Loolu la ñuy wër. Te le président Ousmane Sonko waxoon mooy dinaa gouverner ba mu neex, mais réew mi incha Allahu rabi Pastef da koy gouverner, te da koy gouverner ci jub, da koy gouverner ci jubbanti. Ba pare Taxaw fii di wut ay marché, defe ne dañ lay ragal ndax sa xalima dafa ñaw. Defe ne dañ lay ragal, defe ne sa làmmiñ dafa rëy, da ngaa mën a yàq der, da ñuy teg pression ñu jox la ay marché. Loolu du fi am, jeex na. Loolu Macky Sall moo ragale noonu. Président Ousmane Sonko du ragal, président Diomaye du ragal, ministre yi ñu fi teg duñ ragal, DC yi ñu fi teg du ñuy ragal. Ku ci ragal ñu xëcc la sànni ca àll ba, parce que réew mi ab ragal du ko yor. Parce que boo ko yoree, ñoom ñooy jéem a dox seen kaw. Yooyu la ñuy jéem a tànte ci booy bi te du jàll. Te ñoom xam nañ ne yëf yi daa dëgër këcc, surtout ci 3 fan yi ñu génn. Parce que dañu focusoon, ñu defee ne focus mooy ñoom ñu continuer di fen, ñu bañ a dajji fen yi. Focus bi dajji fen yi di sànni ca àll ba daf caa bokk.
Mais bu ngeen focusee kay, bu ñu waxee bu leen tontu.
Dañuy tontu parce que ci focus bi la bokk.
Waaw, d'accord. Xoolal, bëggoon naa ñu taxaw tuuti ci image bi nii.
Waaw.
Kii mooy Jean Michel Sène.
Jean Michel, waaw.
Oui.
Mooy xale bu ndaw bu mën a liggéey, am talent. Ñu wóolu ko, jox ko ASER, mu di ko doxal. Yéen gis ngeen ne bi mu ñëwee wax affaire yi ni mu ko defee, Sénégal yëpp dañoo kontaan. Ñoom loolu moo tax ñu mer. Nañuy wane lii, wàcc ci terrain bi di wax ak nit ñi ñuy kontaan. Kii sëñ bi boo ko félicité wut, waroo koo xas. Bu fekkee gor nga. Parce que lii lañ leen doon doyee, doye wuñ leen leneen. Lii lañ leen doyee, wàcc ci terrain bi liggéey. Xeex intérêt Sénégal mu ëpp intérêt tubaab yi. Loolu lañ leen di doyee, loolu la ñuy doyee gouvernement. Mais doyewuñ ko benn homme d'affaires nekk ci diggante bi di jéem a lobby. Te loolu du jàll, xaalis dong la ñuy joxe.
Très bien.
Waaw, gars yi ci plateau yi dañ leen di neexal, ay lekkati neexal lañ. Te foofu noonu fa la ñuy dundee. Parce que nan daan dundee daa amatut. Moo tax ñu toog ci plateau yi di yàq der. Mais ça ne passera pas. Dafa am loo xamante si nii gone yi dañ ko fee jële. Ñoom sans limite jële ko fi. Parce que ñun ñii ngay gis télé yooyu ay complexe lañ dund invité parce que arrangé wuñ leen. Moo tax yéen bu ngeen fi nekkul woon mu ñaaw. Bu ngeen fi nekkul woon mu ñaaw parce que duñu am fu ñu waxee.
Très bien.
Léegi nag nañu xam ne te ñoom kenn da leen a suivre tut. Kër nandite yii leen di suivre. Kër nandite yi nga xam ne man suba gi moom laay seetaan, ngoon gi moom laay seetaan. Waaw. Te loolu arrangé wu leen parce que da ngeen ciy teg ñiy leeral. Te ñoom suñ dëngalee midi, midi 5 ngeen ñëw leeral. Yow moom yaakaar naa li xew ci terrain bi kenn du la ko wax ndax yaa ngi wàcc, yaa ngi gis. Moo tax bu ñu waxee ree dana la xaw a jàpp. Mais yii moom ça ne passera pas, jeex na. Nañ wutib liggéey.
D'accord. Alors ñu ñëw ci beneen ponk boo xam ne itam ña nga ca jëm di la 14. Maanaam lundi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a waxtaan ak askan wi ci vision 2050 bi nga xam ne boobu ak léegi Sénégal yi dañoo impatient. Ku nekk mi ngi laajte le fameux projet fan la mujjee. Naam, joxe woon rendez-vous le 7 octobre. Lundi lan lañ mën a xaar exactement ci kàddu yi nga xam ne njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene koo yëkkati? Naam, kenn du jiitu sax kilifa ci këram par exemple.
Comme ni nga ko waxee, paaka du jiitu mbar.
Mais nga ñamal ñu tuuti rek, xam naa ne am nga ci écho tuuti.
Waaw, xam nga liñ fa mën a xaar, yaakaar naa Sénégal yëpp xam nañ ko. Mooy joxe vision bu leer. Parce que président Ousmane Sonko, bul fàtte ne bi mu ñëwee ci politique dafa bind livre.
Oui.
Tudde ko solution. Solution mooy Sénégal ni muy doxee, am naa ci solution. Solution yooyu moom la ñuy teg incha allah la 14 lundi. Moom la ñuy teg solution yi nga xam ne gis nañ Sénégal fa la war a jëm, muy vision 2050. Parce que nit boo nekkee ci réew da ngaa war a am vision, waaye vision boo xam ne weesuwut jam ñaajo gii, kooku mënul yor réew. Looloo nu yàqal. Léegi nag suñu ñëwee, bi ñu ñëwee jël réew mi, saytu noonu réew mi, xam nañ fi réew mi toll. Ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe nag boo ci nekkee da ngay indi li nga xam ne mooy génnee jafe-jafe yi. Su soobee Yàlla loolu lay teg. Suñ génnee ci jafe-jafe yi, nii la ñu doxe, nii la ñu doxe, sunum réew nii lay doxe incha allah. Jàpp naa ne loolu mooy li nga xamante si nii moom lañ fa war a amal. Mais comme ni nga ko waxee, paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Am na ci loo xamante si nii parce que xam nañ ne lu rafet rek lay doon.
Très bien.
Procès bi nga xamante si nii képp ñi ko doon laaj ñu ngi leen jox rendez-vous, nañ dem lundi. Ñi yàgg a laaj procès bi nañ dem lundi ñu déglu te bañ a toog fee naan ana procès. Wax ji moom day dakk. Parce que moo tax ma ne la ñii amuñu ay pression, parce que bu ñu amoon pression, maanaam bi ñu toogee rek gars yi naan ay procès, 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 semaine ba ca topp dañuy génneew kayit ne procès baa ngi nii. Mais dexewuñ noonu parce que xam nañ liñ leen jox muy réew dafa sérieux, nekkul lu ndaw, te anam yiñ ci jotee nekkul jotiin wu ndaw. Dafa am dictature bu ko yor, bëggoon fee nekk buur, ñu ne ko du fi amee. Futteeku xeex ak moom, xeex ak moom, am ñu ñàkk seen bakkan, am ñu ñàkk seen loxo, am ñu ñàkk seen liggéey, am ñu nekk exil. Am ñoo xam ne ba léegi mënuñoo jaar ci réew mi.
Ñu jëlee noonu réew mi. Kon loolu lu sérieux la. Mooy réew mi fexe ba justice moo jiitu day am. Moom loolu moom day leer.
Très bien.
Kon mooy fexe ba nga xamante si nii Sénégal dana bokk ci pays yi développé, parce que Sénégal war na cee bokk, parce que suñu boroom xañuñu dara, lépp lu mu may pays bu développé may nañu ko.
D'accord. Alors Lamine, dafa am koo xam dafa bokkoon ci yéen, mën nañu wax loolu, bokkoon na ci xeex bi, di Abdou Karim.
Waaw.
Depuis boobaak léegi gis nañu mi ngi attaqué le gouvernement.
Waaw.
Démb sax maa ngi koy déglu mu ne Barthélémy Dias moom mi ngi liggéey te boolewul dara ki wax.
Waaw.
Lan ngeen di tontu Abdou Karim?
Xam nga Abdou Karim moom tontu ko daa amul benn njariñ.
Ndax?
Ndax day nit ku xamul fu mu jëm. Maanaam mooy kiy xeex te xamul lu muy xeex moom. Moom boo ko laajoon ba jamono jii rek luy kombaam xamu ko. Te nit booy xeex da ngaa war a xam li ngay xeex moom mooy lan. Waaw. Comme xamul lu muy xeex nag day tëñax tëñax yi. Yàlla dogal na pression moo ko dal, dafa dof. Parce que bu fekkee da ngaa jiite ab mouvement ñu naan nitu dëgg valeur, gaa yi ca gën a yaru yëpp seppeeku ba jeex tàkk, mennum yow dong nga des, sa jabar sax bàyyi na la, kooku foo jaar di wax day taggalaate. Léegi loolu ñuy wax naan mar ab markat la. Day wut lu mu am rek, daa bëgg Barthélémy Dias donte benn 100 000 wala mu fayal ko luyaas, parce que nanguwut a liggéey, daa bëgg di teg nit ñi pression te xamul ne lim nekk jeex na.
Jeex na.
Parce que kenn ragalu ko.
Oui.
Kon faw mu jéem a wuti ab liggéey. Barthélémy Dias lan la def ci Ndakaaru ba mu ne mi ngi toj Ndakaaru? Fan la ko toje? Tëli fii, tëli boo fi dugg daa toj, te yooyu mairie bee ko war a liggéey. Nañ wax loolu. Tali boo fi dugg fii Fass, Gueule Tapée, foo jaar fépp daa toj, moom moo ko war a defar te defaru ko. Ci loolu lañ war a wax. Abdou Karim Gueye suy wax lii, ñun dañuy xam ne day xataraayu rek. Bëgg a dem élection, mënoo dem élection. Bëgg a doon député, mënoo doon député. Caution sax amoo ko. Ba nga xamante si nii da ngaa gis ne.
Nee na bu listam jàlloon dina sonal waa Pastef quand même.
Abdou Karim Gueye jabaram sax gëmu ko. Jabaram sax du ko wateel. Bu listam jàlloon benn voix du ko am. Moom ci boppam du wateel boppam parce que gëmul boppam.
Moom.
Gëmul ne mën naa doxal. Koo xam ne yow sa bopp gëm nga ne yow mënoo doxal. Yow moom ci boppam bu demoon élection du wateel boppam.
D'accord.
Te bu fekkee dana nu sonal, na dem dugg ci coalition. Jàppale ñooñu sonal ñu. Loolu mooy wax ji. Parce que benn waay la boo xamante si nii moom daa nangulut kenn te bëgguñu di ko nangul. Moom daa bëgg a nekk Sénégal di àtt nit ñi, ñii dem safara, ñii dem àjjana, ñi baax ak ñi bon, te loolu du sotti.
D'accord.
Ce ne passera pas.
Alors keneen koo xam ne itam rejoindre na leen, di Pape Abdoulaye Touré.
Pape Abdoulaye Touré.
Voilà, léegi moom dafa demoon ci liste boppam, mujjul jàll.
Waaw.
Dafa mujj rejoindre Pastef.
Loolooy dëgg, foofooy place am. Ba mu ko defee ci njëkk a tax vidéo ne ko da ngaa juum.
Da ngaa juum.
Yoon wi nga ko jaar du yoon wi. Mën ngaa doon député mais pas yoon bii nga jaar. Bii boo ci jaaree doo am benn député, doo ko am. Parce que ñi nga ne ñoom ngay copte, ñi nga ne ñoom ngay dem jëli leen, ñooñu Pastef lañ far. Te yow problème yi nga wax ci université yi, Pastef moom lay wax. Te gis nga ne biñ toogee léegi ñi ngi tàmbali di lijjanti lu bari ci loolu. Kon gisuma sensu ngay dem di wuti feneen député, man gisuma sensu loolu.
Est-ce que jàppoon ni c'est trop tard, ndax moom caution, problème caution la am, jàllul, mu ne comme que jàllul naa dem rejoindre Pastef? Jàppoon ni c'est trop tard quand même?
Non, c'est pas trop tard. Parce que ñun dañ koy comprendre, parce que nit ki chaque jour war nga koy jox sens. Parce que nit ki du saa bu defee kii bu ñëwee nga ne ko non non, parce que doxewuñ noonu. Parce que nit bu juumee da nga koy nangu dafa juum. Ñun gëmuñ ne ay dafa ñàkk caution, dafa juum. Même bu amoon 15 millions, gëw ma ne gars yi danañ ko bàyyi mu jàll. Parce que daa juum. Gars yi mi mu àndal ñoo naan ko waññi ko waatal, fii mooy sa place. Mënoo ñëw nekk ci benn affaire, ñu duma la ci, def la ci lépp, ñu di la xeexal, taxaw temm ci say mbir, sa wér gi yaram. Man mi bokk naa ci ñi nga xamante si nii tey jii Pape Abdoulaye Touré bokk na ci ñi tax ma njëkk a attaqué Fatima Mbengue. Ci nan ko taxawu, nan ko faj. Parce que ñun ku ñu xam xam ne ñun dëgg la ñuy dox. Amuñu complexe kenn. Xam ni kii dañ ko war a taxaw, dañ ko war a faj, ñu def loolu. Kon suñ ko defee ba pare ñu gis mu doxalee neneen, ñun dañuy metti.
Très bien.
Te réew mi ñi ñu ko jox nii ñun dañ leen a war a accompagner. Wu ñu leen koo jox ba pare di leen seetaan. Léegi yow soo leen ko joxee ba pare, même pas 6 mois nga dem ne da nga leen xeex, da ngaa bëgg a doon député. Parce que loolu da dul comprendre. Mi ngi mel ne Barça ak Real di football, comme ni ñu koy waxee.
Nga faral kii première mi-temps, faral kii deuxième mi-temps. Loolu la lan la jaare yoon?
Day xaw a compliqué quand même.
Booy faral, da ngay faral kenn, parce que nit ki mënoo ñëw même pas 6 mois nga ne ñii ñoo fi gën. Ànd parce que Pape Abdoulaye Touré ñoo àndoon campagne di dem Louga ak fépp. Fii lañ doon départ ci fond pont foire bi. Ànd ak ñoom Mara Niass, ñoom Cheikh Bara Ndiaye, ñu def karawaan yu am solo, gagné. Ba ci clinique Khadija ba mu nekkoon, fekk naa ko fa man. Chaque jour gis ngeen ne ñun dañ doon taf vidéo am di taxaw ak moom. Ba ci meeram yépp dama doon dem di wax ak moom. Fu ñu mat a woote pour lu leen liberté, lu leen libéré, ñu dem fa. Kon ñooñu suñu demee ànd ak ñoom, ñu dem a dem a dem ba ñu jël réew mi, ñuy wut majorité Assemblée nationale pour que victime boobu nga xam ne teg nañ ko ko, ñu mën a xool yan yoon la ñuy jaar ba amnistie bi ñu dindi ko ba mën a saafara yooyu. Loolu dafa war a ñëw jàpp wax ak képp koo xam ne mën naa wax ak moom. Kon ñu ngi koy wax ne fii mu ñëw mooy palaasam. Ñun de lii leen yàgg bëgg ci moom. Parce que bëgguñu mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy am défaite. Parce que élection yi, mbooleem ñi ci am, ñi ciy dem ñëpp, gasal nañ leen kàmb gu yaatu. Cimetière yee sawaay di defar ne Barthélémy Dias. Foofa noonu la seeni bàmmeel nekk. Dañ leen di sol ñoom ñëpp. Parce que kenn du ci am dara.
D'accord, alors
Loolu ñuy wax golo di bay baabul di dunde. Ñëpp dañ ko war a bàyyi. Liste yi ñu gis, golo di bay baabul di dunde la. Képp koo ci nga xam ne yaa ngi campagne, tête de liste ba ngay campagne.
D'accord, alors tête de liste yi bëggoon naa ñu taxaw ci tuuti. Ndax boo xoolee ci biir Ndakaaru Njaay, gis nañu le premier ministre Ousmane Sonko, président Macky Sall mi war a ñëwaat, Barthélémy Dias ba ci Amadou Ba. Jàppoo ni ñoom mën nañu sonal le premier ministre Ousmane Sonko?
Ñoo fi nekkoon yi jàll de.
Oui.
Kenn changé wu ci. Dañoo sonal. Yii mooy gën a garaaw. Parce que dem nañ ba xam ne ñii ay workat lañ. Waaw, parce que ñi ngi warante ci seen biir. Yaa ngi dégg ñu naan la dañoo ànd ak coalition Jeeg Jàmm ak Njariñ. Jeeg Jàmm ak Njariñ bi nga xam ne Amadou Ba ko jiite.
Jàmm ak Njariñ, mais pas Non, pas jeeg.
jeeg. Jeeg Jàmm ak Njariñ. Baatu jeeg la.
Jàmm ak Njariñ.
Non, jeeg jàmm ak njariñ.
Maanaam Jàmm ak njariñ.
Waaw.
Loo xam ne du dul rek quoi.
Loolu wayu jeeg la. Jeeg Jàmm ak Njariñ la coalition bi tudd. Coalition jeeg la. Dañoo dem ba ci biir di lekkante ci seen biir. Parce que nit moo tax ma ne ko Wolof Njaay am na baat boo xam ne danga ñu koy àll 17.
Mooy?
Mooy ñaara man kenn te ñett du bëre. Baat boobu day tuxu.
Mais man li ma jaaxal làmmiñu coow am na ci yeneen coalition yi, lan moo tax amul ci biir parti Pastef?
Parce que ñun Pastef Sonko rek la ñuy topp. Maanaam Sonko bu ne noo weex na ñu ne ko tàll, bu ne noo ñuul na ñu ne ko kukk. Man fii ma toog di wax yow, bu ma fi Sonko fekkoon ne ma bul àggale élection émission bi, barke alxuraan du ma ko àggale. Damay jóg romb la fii dem sama yoon. Te ñépp ci Pastef noonu la ñu doxe. Moo tax coow amu ci. Ànduñu ngir intérêt. Parce que li ñu waxoon rek, li siiw bu génnee amul kenn ku ñemee reewantalu. Parce que réew mi dañ ñu ko jox mu nekk réew mu sérieux. Te président Ousmane Sonko ba mu nu dalee tànnal ba léegi mosuñoo tànnal lu bon. Moo nu falal ay maire, falal nu ay député, falal nu président. Bu taxawee ne dinaa leen falalaat ay député, loolu dañ naan d'accord. Te yeneen parti yii li leen tax a jóg mooy mbalaanum kirlaay. Maanaam ensemble leen bëgg a jàppe paxum kaña. Paxum kaña luñ sàcc fee ca gerte ga ñëw dugg ci kaña gi depp ko fi. Mooy ñoom sàcc nañ alalu réew mi ba pare, ensemble moo bëgg a nekk seen rawukaay. Te loolu population bi ñoom ñoo ko war a bañ.
Très bien.
Taxaw ci temm ne yéen ñii kenn du ci dugg, muy coalition yépp.
Ba ci Macky Sall mi war a ñibbisiwaat.
Ba ci Macky Sall ñi mu wut a ñëw, Macky Sall kumba wut ak Sonko, Macky Sall ak Amadou Ba ñooy xeex.
Ah bon?
Parce que Macky Sall xam na ne mook Sonko du combat. Man élection bii laa mës a gis élection boo xamante si nii ñi ci nekk ñëpp amul ci kenn koo xam ne day xëccoo première. Barke alxuraanu karim, kenn xëccoowu ci première. Ñoom ñëpp deuxième la ñuy xëccoo.
Lu ñuy xëccoo?
Deuxième.
Kan nga jàpp ni moo jël deuxième ci Sàmm Sa Kàddu, Jàmm ak Njëriñ wala tax Takku Wàllu?
Deuxième. Barke Serigne Touba, mënu ma ne la kii ëpp doole ci ñoom, parce que damaa gisul ci ñoom kenn doole. Ndax man na nooy nekk 100 parti nekk ci Sénégal. Sénégal di 46 départements, 8 Europe muy 54. Nga ne yow yaa ngi fépp, yaa dajale ñëpp ci 6 rek, 6 département nga mën a teew. 6 département. Léegi li ci des noonu plus de 60 députés yoo xam ne ñoom teewuñu fa. Yoo xam ne ñàkk nañ ko d'abord te demagun élection. Yoo xam ne ñàkk nañ 60 yooyu. Kooku yow naka nga mën a jële pee, naka nga na mën a sonale te yow yaa fi nekkoon. Coalition yi koo ci boole lam amoon ñoom ñépp da ngay boole Pire, Taxawu, Déthié, Pape Djibril, Anta Babacar Ngom, Boo leen boolee ñoom ñépp, amuñu 2 % tout, 3 % weesuwuñ. Te tey day gën a wàññeeku. Parce que dañoo def ci histoire lu kenn mësta def.
Mooy?
Mooy fekk nit koo xam ne moom yorul dara, du leader, du dara, nga ne moom nga teg tête de liste. Loolu mooy ñoom, te loolu dana leer après élection bi, parce que man dama gëm ne gars yi danoo dem caution bañ amoon, dañ ko def ci présidentielle, seen xaalis amatuñ xaalis buñ campagne. Ñu nag Barthélémy Dias yaa yor maire de Dakar, fuqal kees yi ñu dem. Moo tax dama bëgg après ñu yóbbu foofu corps de contrôle mu saytu maire bi, parce que budget boo xam ne presque 60 milliards dégg naa mu yor ko, dama gëm ne xaalis moo tax ñu jiital ko.
Mais ci biir coalition Sàmm Sa Kàddu, ay ndaanaan ñoo fa nekk.
Ndaanaan yan?
Waa PUR ñu ngi fa.
Mooy yow ay wax la, waa PUR ci boppam li ñu am day wàññeeku.
Bougane Gueye Dany mi ngi fa.
Parce que position bi ñu leen jox waruñu koo nangu.
Bougane mi ngi fa quand même.
Kuy Bougane? Ku mënta am parrainage, loo noo noo nooy jàlle? Bougane daa mën a am parrainage. Moo tax 11e position lañ ko deg.
Thierno Bocoum mi ngi fa.
Majj majj numéro 2 sax ko yiitu. Loolu gàcce la.
Anta Babacar Ngom mi ngi fa moom itam.
Ñoom ñëpp a yam, ñoom ñëpp a yam, kenn du ci dara.
Khalifa?
Ñoom ñëpp a yam. Khalifa ak Barth danoo xuloo, danoo xuloo. Barth ab mouvement am Sénégal gi ñu bokk la indi. Nekkatu taxaw.
Très bien.
Damay profité foofu. Ci kanam nii nii nii, suba 26 cadres yi nga xam ne ñoo jógee ci taxaw, suba dañuy créer seen parti te dañ ma cee invité fii ci foire bi.
Yow mi?
Vingt, barke alxuraan.
Yow léegi lan nga ca yow?
Dama cay dem teewe ca.
Lu tax ngay dem?
Parce que dañoo jógee ci Xalifa di taxawal seen parti, loolu damaa neex.
Léegi fu ñu dem ñoom?
Bu ñu paree dañuy ñëw jàppale Pastef, parce que loolu mooy kuy naaw say dunq di rot fa ngay jëm du sori.
Très bien.
Ñoom jeex nañ. Xoola Déthié li koy xëy di ba.
Mais Déthié quand même.
Waaw.
Gis nañu conférence de presse bi mujjee def.
Waaw.
Kàddu yi mu yëkkati jagleel ko le premier ministre Ousmane Sonko.
Waaw.
Jàpp ne réeroo wala sax dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw pour yàq diggante moom ak Ousmane Sonko moo ci am?
Non, non, kenn yokku ko. Li mu bay rek la góob.
Moom Déthié Fall.
Waaw, li mu bay rek la góob. Président Ousmane Sonko nax ko daa yombut. Président Ousmane Sonko daa nekkoon ci biir kaso, waaye li ko ump daa bëriwut. Parce que réew mépp lañ nekk, koo xam ne li Macky Sall di def sax xam nga ko. Asema koo xam ne da nga di politique see toog sa kër, yaakaar ne li ngay nas président Ousmane Sonko xamu ko. Mais même su loolu amut, daf ne amut problème ak président Ousmane Sonko.
Ce qu'il a dit quand même.
Ma ne ko ba nga demee ca coalition bee rek ca laa xam ne am nga problème ak président Ousmane Sonko.
Mais buñ ko woowul, est-ce que du dem itam?
Non, parce que bu fekkonte ne amul woon ak moom problème duñ ko woo. Maanaam ñoom ñi ñuy recruter mooy ñi bañ Sonko. Koo fa gis rek daa bañ Sonko. Parce que Déthié daa defee ne daa am importance.
Ah mais am na importance quand même.
Non, amul importance. Bu amoon importance da koy wane ci élection yi ñu jàll. Ci ndaara yi la bokk. Loolu nag soo fekkee da nga koo nekk, ëppoo importance Serigne Mboup, ëppoo importance Boubacar Camara. Bu dee xam-xam ëppoo ko bu Boubacar Camara. Bu fekkente ne jariñ réew mi, Serigne Mboup ko dàq jariñ réew mi.
Très bien.
Moo ko ëpp lum taxaw réew mi, moo ko ëpp njariñ ci réew mi. Boo tegaloon Sonko Serigne Mboup, tegal ko Déthié, mu jël Serigne Mboup, parce que xam na ne Serigne Mboup ci développement réew mi ci lay dox. Kon ñooñu suñ mënee defi paa fekki Sonko asema ak yow nga ne na Sonko def paa. Sonko daa am jotug di def paa di dem ci ay Déthié. Déthié ban importance lañu amal? Déthié bu doog bokkee ci ñun suñu gouvernement dox, bu ci bokkul suñu gouvernement dox. Kon moom moo war a defi paa comme moroomam.
Très bien.
Malick Gakou noonu la def. Boubacar Camara noonu la def. Serigne Mboup noonu la def. Te ñooñu ñépp a ko ëpp importance. Léegi nag moom dafa def ay pas dem ci coalition bi bañ Sonko. Kon man dama ko li ma koy wax moom mooy gis nga sab xarit, sab noon, boo gisee ci aw taatam sa tuba yi xarit, war ngaa tiit. Man de wax dëgg yàlla fi mu ne nii Sonko sama kii Déthié samam noonu laa ko jàppe, parce que suñu noonu la àndal.
D'accord. Alors fi ñuy jeexalee moom mooy ci liste Pastef.
Waaw.
Ñañ fa jot a tudd. Am na ñoo xam ne taxaw nañ temb na, maanaam tanewuñ ñi fi jógee. Nañ caa tudd Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw.
Maire Amidia.
Waaw.
Fatima Zahra Wagué.
Waaw.
Maire Awa Seck bu nekk Touba.
Waaw.
Ak Babacar, je pense que moom la tudd, ki nekk Maroc.
Waaw.
Alors liste bi nag nga ko gisee ak ñi nga xam ne tax dañoo taxaw temm ne li fi jógee Ak ñi ngeen xam ne ñu ngeen fi indi benn lañu.
Ah, naka lañ nekkee benn? Joxaguñ leen assemblée di.
Oui.
Te
peut-être xanaa ci doxalin bi bien avant ñuy dem.
Doxalin bi bien avant ñuy dem yemuñu. Buñ yemoon, sénégalais yi duñ leen tànn. Te ñooñu nga fi lim ñëpp nag, 54% yi dañ cee jouer rôle yu garaaw. Bu fekkee maire Amidia, Cheikh Bara Ndiaye, dafa bëri loo xam ne dañ koo ñàkk te moo leen ko xañ, mënuñu koo bëgg. Mais mënuñoo fexe ba Cheikh Bara Ndiaye du dugg ci assemblée bee di daagu di leen waxi dëgg. Loolu moom mënuñ ci dara, buñ doon dee sax dana am. Te liste Pastef bi, li tax mu am solo te rafet mooy liste bi boo ko xoolee moom da nga naan liste bi moom lañ waroon a ñëpp waroon a jël rek dugal ko. Maanaam day ensemble qualité ngay am. Ensemble qualité, parce que secteur boo ci dem rek jël nañ ca. Bu dee way laago yi gis nañ ci seen bopp, jigéen ñi gis nañ ci seen bopp, góor ñi gis nañ ci seen bopp, ndaw ñi gis nañ ci seen bopp, mag ñi gis nañ ci seen bopp, doomi daara yi moom dañ cee gis seen bopp 100%.
doomu daara yi,
Cheikh Omar Bamba Diop, Imam Darame, ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne ay doomi daara lañ. Ay ñoom Sahra bi dëkk Thiès, Fatima Sahra Ndiaye, ay Khoudia Ndiaye mi dëkk fii ci Yoof, nga xam ne moo jiite ndey daara yi ci Modab. Ñoom ñëpp ñu ngi ci biir liste bi. Ak ay jeunes yoo xamante si nii seeni at matut 30. Ñu dugal leen ci liste bi. Ay procureur, ay juriste, maanaam foo dem rek tànn nañ fa indi. Kon dama bëgg a xamal sénégalais yi ne leen liste bu baax bi moom mooy Pastef. Képp ku ko fi bàyyi wan nga ginnaaw Sénégal. Képp ku ko fi bàyyi war nga Sénégal. Ku ko fi bàyyi doo patriote, bëggoo Sénégal. Moo tax ma jàpp ne liste boobu moom la ñëpp war a tànn, parce que bu ñu ko tàndoo ñoom ñëpp ñu yóbbu leen assemblée, man leer na ma ñën fa yóbbu amu ci kenn koo xamante si nii day war Sénégal. Ay Sahra Wage mi dëkk Tamba.
Tambacounda.
Di ndaw loo xamante si nii dafa am détermination toog, maanaam kooku dafa def jihaad. Bu dee àjjana la jëm.
Bu dee aljana la jëm.
Waaw.
De très
Sahra bu dee àjjana la jëm. Parce que
Mais mënul ñàkk quand même.
Dafa def jihaad. Dafa def jihaad. Parce que jihaad ji am solo moom mooy buur bu nekkul ci dëgg nga taxaw ne ko nekkoo ci dëgg.
Très bien.
Maanaam li gars yi di def taxaw ak Macky Sall fii, toog fii ci micro yi nii wax, Sahra Wage moo njëkk a taxaw ak Macky Sall, wax ko ay dëgg, doon xale. Ba mu ca jógee lañ ko jàppal een. Jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Jàpp ko tëj ko ci kaso bi.
Très bien.
Mu nekk ndaw loo xamante si nii liggéey rek la gëm. Doon xale bu jigéen. Toll ci digg àddunaam, waroon a mën a def comme ay moroomam. Waaye mu nekk nit koo xamante si nii li ko ñor mooy liggéey. Nga xam ne doomu Sonko la tudde boppam. Ñu jàpp ko, néewal ko doole, tëj ko ci kaso bi. Boo ko gisee ci TikTok bi lan la fay def? Génne ay produits yoo xam ne moo ko liggéeyal boppam di ko jaay. Kooku boo ko yóbboo ensemble, kan la fay teewal ku dul Sénégal? Cheikh Bara boo ko yóbboo ensemble, Sénégal la fay teewal. Cheikh Omar Bamba boo ko yóbboo ensemble, Sénégal la fay teewal. Liste bu baax bi mooy Pastef. Ku wote boobu wote nga bu baax bi. Ku wote wut loolu wote woo bu baax bi. Maa ngi invité ñëpp ñu woteel Pastef.
D'accord, alors Fi may jeexalee mooy Lamine.
le 17. Waaw.
Da ngeen am problème seen biir parce que gis nañu la fois passée ay feeñal digital.
Waaw.
Am ñenn ci ay influenceurs jóg.
Waaw.
Comme si que bokku leen benn objectif. C'est quoi le problème exactement?
Non, man day wax dëgg Yàlla awma kenn problème.
Ak lan mooy feeñal digital?
Feeñal digital benn kuréel la boo xamante si nii ay ndaw yoo xam ne ay patriote lañ, ñoom ñoo ko sos. Te réew mi nag yaakaar naa ne ànd ak i nit sos sa mbir du dëli.
Non.
Bi nu agsee toog ci réew mi, ñu xalaat lan lañ war a def, mooy naka la ñuy créer suñ société. Mu jaar yoon, ñu mën a fexe bay liggéeyal parti bi, waaye di liggéeyal réew mi, waaye am koom di ñëw ci ñun ñu koy yóbbu suñu njaboot. Parce que dañoo yor njaboot di joxe dépasse comme ñëpp. Kon nag war na nit ki saa bu xëyee war na jéem a créer loo xamante si ni da ciy mën a gis boppam. Ci loolu lañ mànkoo ñun ñi nga xam ne ñoo mën a ànd, ñu ànd créer suñu mbir. Président Serigne Mboup jàppale ñu ci. Taxawuñu ci, ñu tudde suñuy mbir feeñal digital. Ñu bëgg lii sans limite di def, ñu di ko def. Te loolu du dëli. Mais fexe ba nga xamante si nii tamit li nga xamante si nii bokk nañ ko xeex ko mu ñëw muy projet Pastef, ñu fexe di ko feeñal.
Ñaata membre ngeen?
Am nañ 10 membres yoo xamante si nii ñoo nekk ci kayit yi. Waaye am na ñeneen yoo xamante ëpp na 200 yu topp ci ginnaaw.
D'accord.
Yoo xam ne liñ ci bëgg moom mooy bëgguñu benn patriote di dem ci benn buntu bureau ministre wala DC di ko fëgg mu lay mosal dara. Mais dañ bëgg am suñ mbiru bopp yoo xamante si nii danañ ci mën a liggéey, luñ ci am mu lew ñu. Am ñeneen ñoo xam dañoo topp suñ ginnaaw, ñu tey suñ leen liggéeyloo jéem leen a fay. Mu mel ne tey bu ma ñëwoon ci Alburax, am koo xam ne dafa gis sa profil, am benn affaire boo xam ne dafa bëgg nga defal ko ko, mu jaar ci Feeñal Digital. Su ñëwee ci Alburax day waxtaan ak moom, ma jël engagement ci yow.
Très bien.
Fay la nga def loolu. Loolu njariñ la.
Oui.
Te loolu defe naa sénégalais yëpp ci lañu war a yëngu. Loolu nag am na ñoo xam ne mën nañ nekk seen biir, mais dañ lay bëgg. Li tax ñu lay jéem a contre, maanaam mbëggeel lay doon goo xam ne day nekk ci ñoom.
Très bien.
Parce que ñun dañ ñu bëgg, loolu mooy ñi ca nekk ñëpp, ñun dañ ñu bëgg, kenn mënuñoo bàyyi.
En tout cas Am na koo xam ni moom naw naa ko ci lool, mi Bamba Niass.
parce que problème bi, procès bi. Muy Bamba Niass.
Oui.
Di suñu xarit. Di ne jàmbaar. Ñi ci nekk ñëpp dawur ca tool ya.
Oui.
Yaayu Fatima di jigéen. Ñu jël ko jiital ko ci suñu biir. Ñuy doxal te boobaak léegi ci li ñuy dox, yéen atte leen ñu ba xam ñi ngi ci liggéey bi wala nekkuñ ci. Booba ba léegi de yéen a ngi nuy seen.
Oui.
Fu gaa yi dem ñi ngi dem.
Yéen a ngi fa.
Fu ñu war a défendre parti bi ñi ngi défendre parti bi. Te taxawuñ fenn ñaan kenn dara.
Très bien.
Fu ñu dem dañ ñuy jox cër. Plateau yi ñi ngi ciy dem. Dañuy wër plateau yi di dem fépp di défendre parti bi. Mais mbir nag mënoo cee liggéey ba egsi bëgg boo demee comme ni ñu koy defee ci DC, comme ni ko Assane Mbengue defee. Man tey jii bu fekkoonte ne ni ci nguuru Macky Sall laa nekkoon, ma bëgg luubal contrat yu baax laay am, parce que dama combat ba àgg. Mais xam naa ne sunu gars yi mu fal doxuñ ci yooyu. Ci jub jubal jubbanti ci la ñu dox. Ñooñu day am loo mën, am loo mën a def, ñu teg la loxo nga dem.
Très bien.
Mboolem kilifa goo xam ne présenté nañ la Feeñal Digital, bi nga ko gisee da nga koo rafetlu ne lii moom ngeen war a def, parce que état ay këyit la xam, te état bii ñu jëm xamul ay lobby, xamul yaa doon xeex, xamul yaa doon wax, xamul yaa ma neex. Ci li muy dox mooy ci dëgg la koy teg. Boo àndeek ñu mel noonu ba yegg nag, da ngay xam sa bopp ba nga xamante si nii bu ëllëgee doo leen teg gàcca. Ni nga leen di tege gàcca mooy mënoo dara, amoo benn kuréel boo xam ne tënku nga ci, nga ñëw fexe ñu ruus la jox la benn affaire, bu ëllëgee rapport jàpp leen di leen tëj. Loolu la leen Feeñal Digital di bañal.
Très bien.
Feeñal Digital dañu bëgg lépp loo xam ne da nga leen koy jox mu nekk ci cadre liggéey, ñu ànd kook yow liggéey ko, ay résultat feeñ. Keroog bi ñu àndee Ngagne Demba Touré dem, nit ñi yëg nañ ne dem nañ wala yëguñ ko?
Oui.
Yëg nañ ko.
Oui.
Loolu la ñuy wër ñun nag, loolu la ñuy doxal. Kuy ŋàññi tamit, wax dëgg Yàlla, yow yaa yor sa ŋàññ di ŋàññi, parce que kuy ŋàññi te tontuwul.
Oui.
Li ngeen war a xalaat, lu tax gars yi tontuwul?
Très bien.
Parce que bu dee tontu mën nañ ko. Ñi doon wax ak ñun ñoo leen ëpp influence. Donte duñ ko ndamoo, waaye pourquoi tontuwul? Dañoo roy ci Sidna Ousmane Sonko. Mooy xam ne suñ mbir mii day baax. Feeñal Digital, gaa yooyu ñoo ko jaay, ñoo ko taal. Ba nga xam ko, keneen xam ko. Waaw, te ci lu mel nii lañ bëgg a yëngu. Ñu ngi ciy invité waa kii ngeen teg ñu loxo.
Sans limite.
Sans limite, borom sans limite, donte benn caméra nanu ko may. Ba gis naa caméra yu bëri, nañu may benn caméra teg ñu loxo. Dégg nga? Sinon après, sinon yow moom danaa la jël moom.
Incha Allah rabbi.
Ay borom reportage yu am solo yi, man bu événement jotee, wax dëgg Yàlla, même bu ma seetaanu naa takk kii rek yow di la déglu ni nga koy décortiquer ak affaire yooyu noonu quoi.
D'accord.
Loolu maanaam déglu naa lu yàgg sax te xaw ma ne yaa koy def. Man di la gis nii, mais dama koy déglu ngir neex gi nga xam ne da koy neex. Comme ni nga xam ne noonu la ko Jàllo daan defee bu daan ànd ak Sonko.
Mi ngi noonu.
Kon daal na ngeen xam ne yéen ñun waa Feeñal Digital def nañ leen i partenaire.
Kii kan la?
Kii mooy soxna Momy Kébé, suñu xarit, suñu yaay. Ki nga xam ne bi laax bi tàngee kenn ñemewuñoo jege. Dañu doon jege. Ki nga xam ne bi laax bi tàngee kenn ñemewuñoo woo téléphone, daf nu doon woo.
Très bien.
Te booba wuti ci dara, parce que yorut carte membre Pastef. Waaye bëgg ak bëgg Sonko. Maanaam Sonko la kenn xamul lu mu doon. Maanaam soo koy bëgg doo xam lan la. Bi yëf yi tàngee metti, moom daf ñoo bëggal boppam.
Très bien.
Di nu woo, di nu nemmeeku, di nu dugalal connexion la war ci sunu kër, mu di ko def ba ñu mën a ànd ak sunu ngor, mën a àggale xeex bi. Maanaam sunu àggee xeex bi, suñ ci àggee fii, maanaam soxna Momy Kébé da cee jouer rôle bu am solo. Parce que tax na ba kenn mënuñoo bët. Parce que bi ñu ko amee lañ ñàkkul dara, ñu concentré wu ci xeex bi. Bu ñu defee vidéo boo xam ne waruñu koo def, mu woonu ne lu lii bu ko wax, lii bu ko wax, ndax gars yi nangam ak nangam. Ñu génn ci loolu. Boobu ba léegi nag bàyyiwut, jàpp ñu. Kooku mooy soxna Momy Kébé. Moo tax ba ma ko defee profil ak léegi ca diggu combat ba wala ba léegi dañu. Mën naa def sama gel, mën naa def keneen, waaye def ma ko.
Ma Lamine amu ko jabar?
Man amoon naa jabar, mais damaa defarse.
Mais am na am soxna Jaara mu baax moo xam ne nii bëgg naa ñu ñaanal ma ma man koo àggale, te buñ ca yeggee gaa yépp ñu indi ndawtal yi, incha Allah. Moom soxna Jaara, maa ngi ñaan ngeen ñaanal ma ci ma fas ko.
Amiin.
Indi ko sama kër. Waaw, ndax waaw bi nga ne maa amu koo jabar sax, dama xaw a rus, ndax dara gënta doon gàcce doonu célibataire, waaw.
Et que président ñaar la.
te Président ñaar la yor, premier ministre yor ñaar, waaye man nag dama fas yéene yam képp ci soxna Jaar.
Birame Souleye yor ñaar.
Waaw, Birame Souleye yor ñaar, sama ndaabali nga xam ne bi mu ñëwee ba léegi moom ministre des mines ma ngay jubbantiku bu baax a baax a baax a baax. Xam naa gars yi sax ñu ngi koy jéem a liggéey ngir mu jëm jóg fa, ndax ñaawteef ya nga xam ne def nañ ko fa, sulli gi mu koy sulli bokk na ci li tax ñu koy jéem a fexeel, waaye mënuñ ci moom fukki dërëm.
D'accord.
Waaw.
Alors merci Lamine, ñu bàyyi la nga tàggoo ak internet yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel.
Waa jërëjëf, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Merci.
Ñi nga xam ne ñoo doon seetaan ñëpp. Di wax ne ñoo ngi leen di jégalu lépp loo xamante si nii wax nañ ko fi te waruñu koo wax. Ñu ngi leen koy jégalu bu baax. Waaye di sant waa Sans Limite bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Waaye sant Sans Limite moom, cant gi amul limite.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen koy sant. Fii mooy kër nante yi. Lépp loo xam ne lëndëm na, yéen a ngi koy leeral. Yéen a ngi wàcc ci terrain bi. Man yéen dama leen gis terrain, muy góor ñi muy jigéen ñi. Ngóone fu ma dem damay dajeek moom. Sama xarit la, moo ma njëkk dëkk micro. Ma wax. Booba cité kër góor gi booba nekkagul woon fii. Mi ngi woon feneen. Fekk ñu buntu kër Sonko, booba àgg ci buntu kër gi jafe na. Ak lim doon def Ziguinchor gis nañ ko. Ak ñoom mami, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Ak mboolem ñi nga xam ne dañ fiy def émission. Fii daal moom dafa nekk suñu kër goo xam ne bi ñu fi invité moom dañ cee sawar lool lool, surtout yow mi nga xam ne yaa nu invité.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaanal ñi doon seetaan ñëpp, waaye di ziara sama mbokk yi ma bokkal feeñal digital bi, waaye di ñaanal président Ousmane Sonko jàmm, di ñaanal président Bassirou Diomaye Faye jàmm, waaye di ñaanal patriote yëpp, di wax ne Yàlla nañu dugg ci élection yi ak jàmm, génn ci ak jàmm.
Amiin.
Le 17 ñu am 160 députés, 5 députés ñu séddale ko ñeneen ñi.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup Lamine Darou. Tey nag moom moo nekkoon suñu gan ci entretien spécial yi nga xam ne dañ koy amal saa su ne, doon waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy situation dëkk bi ci wàllu politique, ci wàllu social itam bu mu ci mën di doon. Yaatal na ci wax itam ci li nga xam ne moom mooy nekkeenu ñenn ci ay ministre wala DG, taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ca fan leen dénk, waaye itam wax itam ci li nga xam ne mooy élection législative yi nga xam ne moom la ñu jëm le 17 novembre 2024, wax ci feeñal digital bi nga xam ne boobu ak léegi ñu ngi lembe réew mi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def. Ñu koy gërëm bu baax a baax, di gërëm itam internet yi nga xam ne ñoo ngi doon bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew. Ça a été vraiment un plaisir de vous servir.